Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram maa ngi leen di nuyu baax, ziar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm baax. Yàlla na Yàlla doole tawfeex. Ñu dellu si waat ci ñi bëgg a xam seen étoile wala sarax yi ak yi nga xam ne moom moo ci aju ci kattanu Yàlla, incha allahu taala, ndem soob na Yàlla mi dara tëwut, barki alquranul karim. Dinañ jël Mariama Traoré, Souleymane Dieng ak ñeneen ñi ci àndal. Am na ñoo xam nag xam naa li ñu bind taxut mu leer, donc mën nañ reprendre écriture yi pour ñu koy jël gën ko comprendre. Bu ko defee kon dañuy njëkk a indi Mariama Traoré. Moom tabian bi muy am dafay nekk ma u, mooy ndox, étoile bi nekk Mustari. Mariam nekk cinquième position ñi seen tabian doon ndox. Moom nag day doon ku bëri solo, mu baal ma ci waxin wi, waaye nag lu mën a xew rek, ku Yàlla di mën a may ak ubbiku la ci mën a jëflante nit ñi, même su fekkee tamit war yi day bëri ci moom bu jéggi dayo lool. Waaye lu mën a xew rek, naam habitude di génne sarax lu bari, lu mel ni guro bu weex baax na ci moom, lu mel ni suukar baax na, lu mel ni aussi mboq baax na pour moom, lu mel ni soow baax na pour moom. Yëpp bu ko jëlee moom Mariam, Yàlla mën na ko dolli sutura bu baax a baax ci kattanu Yàlla. Certes nag ay catat yu mel noonu dina ko bëri par rapport ak position étoile bi, mais li ko yitteel moom mooy xam étoile yi. Kon ci loolu laay gën a mën a taxaw. Bu ko defee dimanche bi étoile bi midi benn yoon boobu lay génn. Lundi bi dafay génn 9 heures, après 9 heures 16 heures. Mardi bi 1 heure benn yoon boobu lay génn. Mercredi 10 heures lay génn, après 10 heures 17 heures. Jeudi bi 7 heures, après 7 heures 14 heures. Vendredi bi 11 heures, après 11 heures 18 heures. Samedi moo ci topp, samedi 18 heures, après 18 heures 15 heures. Donc heure yi may lim nag baax na mu dàkk ci sarax yi. Li muy jariñ mooy baax na mu dàkk ci sarax yi, en même temps lu bari lu muy tàmbale ci wàllu dundam baax na mu dàkk ko ci heure yi, dina ko jariñ lu baree bari. Bu fekkee dafay bëgg ñaan Yàlla tamit, xëy na Yàlla dina nangu ñaan ci heure yëpp, ndax Yàlla moom moo xam. Comme ni mu ko waxee, ñaan leen ma ma may leen, sant leen ma dolli leen. Waaye nag heure yi daal boo ko dàkkee lu bari mën na gën a yomb ci dundam ci kàttanu Yàlla. Bu ko defee boo ñëwee ci Souleymane Dieng, moom nag Souleymane tabixa bi dafa nekk maa iyu, astafurlah, Yàlla ma Yàlla jégal de, dafa nekk naar yu laa bëgg a wax. Sama xel dafa des ci li ma doon wax ne dafa nekk naar yu, maanaam safara. Étoile bi nekk Mariix, waaye moom sixième position la ñi seen tabixa doon safara. Bu ko defee nag moom parcours bu difficile lay am, bu jafe loolu ba jéggi dayoo, waaye résultat final bi moom mooy faw rek dafay amee kàddu gu am doole sax, waaye it am teraanga gu bare bari, malgré yoon wi dina metti lool ba sax bu gaawee découragé dafay bàyyi loolu, Yàlla xam na ko. Waaye rek na fonk saraxe mbiskit wala pain wala mu fonk saraxe laax. Ñett yi daal baax na lool ci moom, ba ci mburu sax. Bu ko defee nag kon waaw, wax naa tabian bi, wax naa étoile bi, sarax yi. Donc kon étoile bi heure bi muy taxaw moo ci des. Dimanche 1 heure benn yoon boobu la lay génn. Subhanallah. Lundi 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 17 heures. Mardi dafay génn 7 heures, après 7 heures 14 heures lay dellu si. Mercredi 11 heures, après 11 heures 18 heures lay dellu si. Jeudi bi moom 8 heures, après 8 heures 15 heures. Vendredi bi day génn 12 heures. Samedi 9 heures, après 9 heures 16 heures. Noonu lay demee. Kon heure yi ma wax, ngeen bàyyi xel ne saa yu ma nee une heure de temps la fi def, mën na ko moyen, mais comme doo ko mën a calculer, moo tax ma ne ma arrondir ko ba ne si une heure de temps, parce que bu ma nee mën na ko moyen mooy mën na nekk ay 52 yooyu noonu wala 53. Kon mu ngi noonu. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke alxuraanul karim.